Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu fiikum wa ahsanallahu ilaykum. Mbokk yi, ñu ñëw si suñu xadis, suñu jotaay xadis bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee ay xadis yu gàtt ngir ñu mun koo mokkal, ay xadis yu gàtt ngir ñu mun koo mokkal. Si jotaay boobu dañ ci tàmbale xadis Usmaan Ibnu Affan radiallahu anhu, muy wax mu ne: qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam: man tawaddaa fa axsana alwudua xarajat xataayaahu min jasadihi xatta taxruja min taxti azfaarihi. Rawahu Muslim. Usmaan radiallahu anhu dafay wax mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne dangaa jàpp, nga rafetal sa njàpp, xamal ne say bakkaar dañuy génn ci sa yaram, say bakkaar dañuy génn ci sa yaram, ba sax ñu génn ba sa suufu weey, maanaam sa suufu wee si jëm boppam, nu fay ndox mi di duggee di génnee poussière, noonu la fay duggee di génnee lii nga xam ne moom mooy bakkaar. Kon na nga xer si jàpp, na nga yittewoo jàpp, na nga fonk njàpp bu baax a baax a baax a baax. Bokk na si li la si njëriñ moom mooy borom bi subhaanahu wa taala faral la say bakkaar yu ndaw, borom bi laabal la, borom bi jegel la, borom bi musal la ci seytaan. Kon mbokk yi, lii mooy suñu jotee tey. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.